Maa ngi am mbégte bu rëy bu rëy bu rëy ci taxawaayu mouvement 3J yëpp. Dama bëgg ngeen tàccuwaat seen bopp bu baax a baax a baax. Depuis 15 heures yéen a ngi toog te yàkkamtuwu leen benn yoon. Day wone seen mbëggeel ak seen cofeel ci bëgg réew mi. Mënuma wax te duma nuyu délégué de quartier bi ñu fekk fii ak imam bi nga xam ne moom la ñu fi fekk, kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk fii tey ànd ak ñun ci liggéey bi boobu ba tey. Ku lim di nga juum, waaye mention spéciale à mes chers frères Cheikh Mouhamadul Moustapha Youm, Cheikh Mouhamadul Bachir Youm, nekk ay seex yàgg ànd ak man seen teewaay maa ngi koy rafetlu bu baax a baax. Maa ngi nuyu suma pap, suma xarit nekk Sidi Dione. En 1996 bi may commencé di liggéey, moom moo ma jàngal liggéey bi. Bu toogee fii tey damay kontaan ci teewaayam. Sidi Dione, jërëjëf. Di nuyu coordination PASTEF département bu Kër Massar, di nuyu l'ensemble des militants et sympathisants de PASTEF yi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp. Waaye mouvement 3J département bu Kër Massar dafa am ñu jël kaddu, am ñu jëlagul woon kaddu. Ñi jot a jël kaddu naam wax nañu ci turu ñëpp, waaye ñi jëlagul woon kaddu yi tamit nañu jàpp ni li may wax dana leen yóbbaale. Maa ngi nuyu Abi Fall nga xam ne mooy coordonné mouvement 3J Jaxaay. Abi kay taxaw nii. Maa ngi nuyu Safiatou nga xamante ni moom ak ñi mu àndal ñooy coordonné mouvement 3J Kër Massar Sud. Maa ngi nuyu Adji Anne bi nga xam ne c'est la coordonnatrice de mouvement 3J Yeumbeul Nord. Maa ngi nuyu sama doom, sama xarit Awa, nekk xale di coordonné mouvement 3J Yeumbeul Sud. Babacar Ndiaye mooy coordonnateur mouvement 3J Kër Massar Nord. Maa ngi nuyu nag également la battante, la guerrière Fatou Kiné Diop nga xam ne mooy coordonné mouvement 3J bu Malika. Tey ma gis seen taxawaay, rafetlu ko nag, ndax xam naa ne yàgg ngeen ànd ak détermination. Ku ñu xam ci xare yu mel nii xam ne yàgg nañ ci dem. Ku xam mouvement 3J ak seen taxawaay xam ne yambar du leen topp mukk. Ku leen gis ak seen ful ak seen fayda xam ne ku gaaw a xoox du leen topp, ndax sunu yoon dafa gudd te dafa yàgg te musu leen tay, musu leen jàpp, musu leen bàyyi, jàpp rek ngeen mës a def. Loolu nag su amee jaadu na man ma sant leen, gërëm leen, remercier leen ci taxawaay bi nga xam ne seeni dërëm ngeen di jël di ko dajale ba bis bi mën a taxaw. Coordination yëpp ku ci nekk yëkkati na ay junni yu baree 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 bare, ñëw nañu, ñun ñoo koy defal suñu bopp, ñu ngi fi taxaw ñoom ñëpp. La ma waroon a def yëpp, ñoom ñi nga xam ne ñoo bokk ci mouvement 3J ñoo ko dajale muy seen alal, ñu ne ñu Ousmane Sonko jaral nañu ko, Diomaye jaral nañu ko, kon man awma seen fay. Te loolu tàmbalewul tey. Loolu keroog ba nga xamee ni ñu ngi jëm élection présidentielle, war a def campagne électorale, war a jàkkaarloog ak Macky Sall ak ñi fi nekk, ci ngeen tàmbali di jël seen alal di ko def ci liggéey bi. Kon tey dañu ñëw fii ci Comico fekk si nag la présidente Soxna Ndeye Fatou Ndiaye bi nga xam ne moom fu ñu mës a woote ñëw na fekk ñu fa. Ci loolu nag ku ne xam na ni dama am ay nitu démb ñoo xam ne keroog ba may jug di raam lañu daal di ànd ak man. Bu fekkoon su ma gestoo duma leen gis, kon heure bii danaa war a mën a xoolaat sama bopp. Mais man bu ma gestoo gis Ndeye Amy, ma gestu gis jee, sama yaram day daw. Parce que ba nuy ànd ak Ami si, mënuma lim parce que boo limee di nga juum. Waaw, ba nuy ànd boobu R5 laa yore, oto boo xam ne bu ma ci duggee damay dëngal sama los. Ba tey jii ñoom ñuy ànd ak man te duñu mës a xàddi. Léegi nag ñu wax ci fulla, wax ci fayda, ci confiance bi son excellence le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye am fii ci Yeumbeul Nord, am ko ci département bu Kër Massar, ba jël ki nga xam ne mooy El Hadj Souaré di sama xaritu démb tey soog a ñëw. Ma bëgg nga jug taxaw, gars yi Ramatulaay Ndoom, ma bëgg nga jug taxaw, ñu xam ne ñoom ñaar ñooy sunuy candidat fii ci département bu Kër Massar. Lii lu may sant Yàlla la, ndax en 2014 bi may dem élection locale dama ñëw ci soirée mi toog, ma ne ko man ak yow ñoo war a bokk liste, ndax da nga yàgg nekk suma xarit. C'était en 2014. 2024, 2022, man ak moom ñu bokkaat la coalition Yewwi Askan Wi. Kon tey daje nañu Aynou Mady ci benn programme, mu am ay kaddu yu ma la fa waxoon. Dama la ndaw boo tollee ci yoon na nga saxoo ñaar yi, mooy nangoo liggéey te nangoo dimbale. Képp ku nangu liggéey te nangu dimbali doomu aadama yi, Yàlla moo lay dimbalil boppam. Tey da nga toog ak say moroom yoo xam ne ba ñuy liggéey liggéeyoo, dugg nañu fu ne, Yàlla tànn la bàyyi la, bàyyi la ñoom, parce que ndimbalu Yàlla la moo tax. Kon nag Ramatulaay, dégg naa sa tur ci Mouhamad Bilal Diatta sama xarit, wax na ci yow ay kàddu yu rafet yoo xam ne dalal nañu suñu xel ñun waa département bu Kër Massar. Dama leen di ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale leen ba li nga xam ne sumb nañ ko ñun ñëpp ñu mën ci am ndam. Li tax nag mbokk yi jox majorité son premier ministre Ousmane Sonko, le premier ministre Ousmane Sonko, li tax jox ko majorité am solo à l'Assemblée nationale, ci laa bëgg ñu waxtaan ci tuuti. Xam ngeen dañu nekk ci réew moo xam ne dafa bokk ci réew yi gën a naat, waxuma yu gën a dellu ginnaaw de, yi gën a naat ci àdduna. Waaye ndekete boobu ñun ñi nekk ci biir réew mi xamuñu ne woon réew mi dafa naat. Ñi duñu nëbb di jaay suñu pétrole, ñi duñu nëbb di jaay suñu or, ñi duñu nëbb di jaay suñu gaz, ñi duñu nëbb di jaay suñu zircon, ñi duñu làqatu di foowee suñu alal, di rey suñuy doom, yóbbu ay milliards ci ay compte di ko denc. Ndekete boobu loolu xajoon na ci réew mi, ndax mooy naataange réew mi. Tey son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw ne premier ministre Ousmane Sonko, jox naa la liggéey bi, demal ci terrain bi ngir sénégalais yi xam li nga xam ne ñoom am nañ ko te mu war a dellu ci ñoom. Ndax xam ngeen ni mbay nii ñuy mbay tey, bu ñu fexee ba mën di ko defal suñu bopp, suñu réew dina naat. Ndax xam ngeen ni or bi di génn ci réew mi, bu ñu fexee ba di ko jëriñoo ci ñun, suñu réew dana naat. Ndax xam ngeen ni zircon bi ñuy jël di ko yóbbu, bu desee fii ci réew mi, suñu réew dana naat. Ndax xam ngeen ne gaz bi ak pétrole bi nga xam ne Macky Sall ak ñi mu àndal dañu tàmbali woon di ko salfaañi, def ci ay contrat ay milliards, ay milliers de milliards, ndax tey jii loolu bu ñu ko dindi woon suñu réew du naat? Ah kay, réew mi kon dana naat. Loolu nag moo tax ñu bëggoon a imposer troisième mandat. Loolu moo tax ñu bëggoon a tuur lëndëm Sénégalais yi. Loolu moo tax ñu bëggoon ne dee Ousmane Sonko du mus a xam li xew.
Waaye tey Sénégalais yi wan leen fulla, wan leen fayda, fexe ba jële leen fi suñu borom nag war a leeral fi Sénégal jëm. Loolu nag mi ngi ci référentiel vision du président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Sénégal vision 2050. Nañu góorgóorlu te xam ne réew ndaw ñi ñoo koy defar. Nañu des ci réew mi te liggéey ngir suñu réew. Nañu xam ne bu ñuy jooy liggéey, boo demee Italie fi mu toll nii ñu ngi daw di ñëw fii ci réew mi di ut liggéey. Nga dem États-Unis, Américains yi ñu ngi daw di ñëw Afrique di ut liggéey. Foo mën a dem Sénégal la ñu joxoñ, ndax xam nañ ne baatu dëgg mi ngi soog a feeñ. Kon nag maa ngi leen di woo yéen ñëpp pour qu'au soir du 17 novembre, la liste Pastef remporte les élections largement, avec une majorité qualifiée et sécurisée. Dana mën a tax lépp loo xam ne doon nañ ko nëbb réew mi, su boobaa dana mën a feeñ. Waaye milliards lañu yóbbu woon denc ay compte, su boobaa danañ ko mën a dellosi ci biir réew mi. Danañu mën a voter ay projet de loi yoo xam ne dana aar doomi Sénégal yi nekk ci biir réew mi, aar doomi Sénégal yi bokk ci bitim réew. Waaye nag mënuma wax ba mu jeex te Pape Gueye bi nga xam ne moo fi teewal la coalition Diomaye président, santuma ko, gërëmuma ko, ndax bi mu xëyee ba tey 10 heures la ñëw sama kër teewal fii madame Aïda Mbodj bi nga xam ne mooy présidente coalition Diomaye président. Pape, maa ngi lay sant di la gërëm, di rafetlu sa taxawaay, di profité ci occasion bi di nuyu madame Aïda Mbodj bi nga xam ne moo jiite coalition Diomaye président. Képp koo xam ne yaa ngi ci biir coalition bi, dama leen waxoon ne ñun am nañu liggéey, Yàlla ñu ñuy teral. Ñi nga xam ne liggéey ak poste moo leen tax a jóg, lu mu yàgg-yàgg dañuy génn di dem ba jeex. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal nag Marie Ange nekku fi, mais dama koy sant, dama koy gërëm, ndax keroog bi ma waree ñëw dugg ci biir liggéey bi, moom Marie Ange moo ma dalal, waxtaan ak man, ne ma kaay sa place ci national bi la, ndax xam naa la, xam naa sa fulla, xam sa fayda. Bu ma sañoon day fekk bis bi, waaye maa ngi yóbbante nuyoo ci waa Pastef yëpp, ñu tegal ma ko ci loxoom. Sama xarit Mouhamed Bilal Diatta, ku xam sama diggante ak moom xam ne sama xarit la. Démb ci meeting am laa nekkoon, léegi la ma wax di ma wax ni dafa xaw a sonn, waaye maa ngi leen di jox nuyoo, di ko sant, di ko gërëm. Kon Pape Seck, yow newoon naa la yaa ngi ci yoon bi, te xam naa ni lu mu yàgg-yàgg garab day fekkante rek. Kon maa ngi lay sant yow tamit, di la gërëm bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf. Ndeye Marie nuyu.